Ba am sa Wélingara. La ilaha illallah, 29 blessés. Déedéet kay, dama ne famille victime ya day sib soog lañ nekk de bu metti sax. Population boobee jaajëfal nañ personnel soignant de Kër Docteur. Maa la ko wax, malgré benn centre de santé bañ am si département bu lëmb loolu si 400 000 habitants. La ilaha illallah. Docteur Aminata Diop si yéene kaay bi alerte na de, alerte na de. Ah waaw, tribune yéene kaay ni ko may ma yeggale, may ma yeggale. Dama ne accident boobee sa jamono jami am, gaa yaa nga Dakar Arena de di ñaataa yumbe. Maa la ko wax, yéene kaay bi ne quand la République joue à Dakar Arena, le peuple meurt à Wélingara. Ci Yàlla doy na waar. Premier ministre Ousmane Sonko ak président Assemblée nationale Alhaji Malick Ndiaye day ñoo nga woon Dakar Arena de sa basket ba. Waaw, dama ne sa jamono jooje élèves yi Wélingara gaa yaa ngay jooy de. Ministre éducation nationale Moustapha Guirassy joxoon na baaraamu tuuma responsabilité yi de. Ah waaw, Sud Quotidien juróomeelu archevêque bu Dakar MGR de André Gueye, gars yi installé nañ ko de. Ah waaw, André Gueye ci yéene kaay bi ne dama ne nous devons tous porter ensemble la mission de l'église dans notre pays. Barke rasulillah. Le Soleil yéene kaay ne dama ne installation bu André Gueye comme archevêque bu Dakar day am na lu yeesu sa am de. Ah waaw, nouvelle homme ecclésial ci Yàlla. Yéene kaay bi ne dama ne autorité religieuse musulmane ak homme politique ya day gars yi demoon nañ sa mbir ma de, demoon nañ sa de. Ah waaw, très bien. Vox Populi ne contexte politique explosif maara détail. Dialogue national bi mbaa du reddition des comptes baa ko tax a jóg, jar naa laaj. Docteur Cheikh Gueye day wax na ay dëggam de si mission bañ ko dénk. Waaw, Cheikh Gueye ne je compte mener cette mission complexe avec beaucoup d'humilité et d'ouverture. Looloy dëgg. Yow sa jamono joojee reddition des comptes, Ngouda Fall Kane wax na ay dëggam de. Ah waaw, dama ne ancien président bu CENTIF boobee la mu wax mbir mi doy na waar de lool lool lool. Ubbil Les Échos yéene kaay nañu Haute Cour de justice mbir ma dafa am fu mu yem de. Ah waaw, yéene kaay bi ne les limites d'un privilège de juridiction. Eh waay, buñ sukkandikoo si Aliou Souaré, dama ne texte ya day rupture am na de, rupture am na de. Ah waaw, waa ji ne dama ne Haute Cour de justice boobee bu la attewee amul wut appel de, déedéet, ni d'appel ni pourvoi en cassation. Eh waay, ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu Cour des comptes gannaaw verdict ba mu joxe yaakaar tas na de. Mara day taay si René Capain Bassène. Maa la ko wax, dama ne René Bassène moomee mi ngi si guddi gu bët sa tagul de, déedéet kay. Dama ne journaliste boobee pavillon spécial lañ ko yóbbu woon de. Mara day taay lu mu doon def grève de la faim, nee ma xiifal. Direct News ne Omar Blondin Diop, Mamadou Dia ak maître Babacar Seye, trois révisions de procès historiques en téléchargement. Mbaadu dañ koy tijjiwaat, moo ma jaaxal. Yéene kaay bi ne dama ne dugal gi dugal 127 mégawatts si réseau bu Senelec, loolee day ab paala de, ab paala de. Source ne ko may ma yeggale, may ma yeggale. Dama ne 127 mégawatts bi ñu dugal si West Africa Energy bu di centrale de 66 mégawatts si réseau bu Senelec, Samuel Sarr bu ko neexee fecc jamono jii de. Ah waaw, yow sa jamono joojee implication ministre de la communication loolu si 12 entreprises de presse ak ADM. Waa SODEP si day weddi nañ tuumee de, weddi nañ ko de. Maara détail la seeni kaay ne ko ah kay, dama ne SODEP su googee weddi nañ de, weddi nañ de. Ah waaw, dama ne SODEP su googee mere nañ Aliou Sall de, ministre communication. Maa la ko wax. Dakka bu 2025, Ousmane Sonko de premier ministre day diggati na leen de, dig na leen de les promesses de Sonko. Pacte de stabilité sociale, waa G7 xotti nañ kayit wa de. Maara détail sa jamono joojee financement souverain, Sénégal daal dina yëkkati waat 193 milliards. La ilaha illallah, mbir mi bëri na de lool. Ubbil Walf Quotidien, démission en cascade dans les rangs de l'ancien parti au pouvoir. Waa APR mbaa du dañuy waaj a dem. Maara détail dama ne démission bu Jéngi Diop bi day yëngal na réew mi de, yëngal na réew mi de. Ah waaw, L'évidence yéene kaay ne chasse aux insulteurs, mu di rëbb gi ñuy rëbb ñuy saaga day ak wax wax ju bon. Diaspora sénégalaise boobee nee nañ mbir mi na dakk de. Ah waaw, dama ne ab pétition bu jege 20 000 signatures. La ilaha illallah, contre kan ak kan? Bankal sa loxo ma limal la. Kaliphone Sall sa la bokk, Nabou Dash sa la bokk, Adamo sa la bokk, Mati Trois Pommes sa la bokk, ba si Cheikh Yérim Seck mi gars yi joxoñ nañ ko baaraamu tuuma de. Ah waaw, manifestation yaa moon Ziguinchor ak ña sa faatu, jigéenu bois sacré ya day nee nañ Doudou Ka dañ ko war a jàpp de. Mara day taal nee nañ Doudou Ka moomee da doon recruter ay nervi de. Eh waay, L'info yéene kay ne protestation contre pouvoir Diomaye bi ak son premier ministre Ousmane Sonko, ña nekk sa bitim réew day wane nañ seen i ñëgg-ñëgg xol de. Ah waaw, le FRDS vilipende le régime à Genève. Dama ne manifestation yooyee ngir ñu libéré kii di Abdou Nguer, gars yi nee nañ loolee dafa war a dakk de. Ah waaw, Rewmi Quotidien ne bitim réew googee prestation serment bu président Gabon di Nguema, Diomaye day moo nekkoon star ba de. Ah waaw, Alioune Tine si yéene kaay bi ne dama ne Diomaye moomee ak Ousmane Sonko wallaay ay leader planétaire lañ. Ah, Alioune Tine ne waaw. Yoor yoor yéene kaay ne altercation fictif bi am si Cour des comptes ak menace djihadiste fii Sénégal, Jeune Afrique day Demal xelu askan wi de, maara day taal. CRDP 50 si yéen kaay bi ne, dama ne Jeune Afrique googee ab danger la de, maara day taal, si dëkk bu moom boppam. Waaw, Mamadou Seye si yéen kaay bi ne, dama ne Jeune Afrique googee amatul crédibilité de, déedéet. Ismaël Aïdara si yéen kaay bi ne, dama ne Jeune Afrique googee lu neex France ak lu leen neex loolee la ñuy wax de, doy na waar. Li doy waar kay, L'Observateur ne, dama ne refaire Cour des comptes, situation finance publique 2019 jàpp 2024, mbir mi doy na waar de, lool lool lool. Ubbil yéen kaay bi, dama ne juróomi bombe judiciaire, maara day taal, si loxol pôle judiciaire financier, mbir mi doy na waar de lool. 114,4 milliards, la ilaha illallah, moo nekk sa sukkook Sosepa. Déedéet kay, dama ne gis nga koppar googee la muy bëri bëri, fañ ko dugal, mbir mi leerul de, leerul de, déedéet. Dama ne ay convention de substitution loolu si ay milliards et milliards lañ jox société yii. Ubbil Les Échos yéen kaay nañu wàllum teg-teg yi di totin fii Sénégal day, enquête bañ si def doy na waar de, lool lool lool. Dama ne solidarité numérique boobee, ay def ka di ñaawteef dañ saa dugg de. Ah waaw, te gis nga initiateur yooyee ay influenceur la ñuy doon de yu ñu xam sax. Témoignage victime ya si am, mbir mi doy na waar de, lool lool lool. Sa jamono joojee wàllum escroquerie contre Pierre Goudiaby Atepa ak ñam àndal, parquet général ba day opposé na liberté provisoire bu Abo Mbàkke ba de. Ah waaw, dama ne Cour suprême boobee dana àddu sa mbir ma de 15 mai, maa la ko wax. Réew mi quotidien ne marché central bu Thiès, benn jaaykat lañ fekk mu dee sa biir boutique ba, yal na ko Yàlla yërëm, amin. Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, si Libération yéen kay ne, dama ne xeex wàllum criminalité organisée day ay priorité la de, ay priorité la de. Ah waaw, dem naa sa football ba, Record yéen kay ne Edouard Mendy defati na jaloore de. Ah waaw, dama ne Edouard Mendy daal dinay jël Ligue des champions asiatique, très bien. Sa jamono jooje ville de Dakar raté na roppalaan Pretoria ba de. Ah waaw, Tribune Sport nañu Basket Africa League ba AS Ville de Dakar, dama ne du dem Pretoria de, déedéet. Sa jamono jooje Coupe du monde beach soccer, Sénégal day ensonné na de. Ah waaw, dama ne Sénégal daal dinay qualifié quart de finale, très bien. Football daal, dugal rek, dugal rek mooy tax a gagné de. Muy taw, muy naaj, muy bëccëg, boo dugalul doo gagné de, déedéet.